Xamante ne.
Jëlal mbër balaa muy rëcc. Jëlal mbër balaa muy rëcc.
Modou, ñu ngi lay jaale ci li ñu bokk. Yaakaar naa ne Brise de Mer ci njabootu làmb la bokk. Mu génn àdduna, vraiment nga ñëw jaale si. Duñu la félicité sax ci loolu, waaye dañ lay masawu parce que yaakaar naa ni xale yëpp say njaboot lañu. Yan kàddu témoignage nga ñu mën a defal ci Brise de Mer?
Waaw, bisimilah, di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ko ñaan Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana te jégal ko ay bàkkaaram. Comme ni ma wax sànq rek, benn suñu bokku dëkkandoo la, parce que Grand Médine Parcelles benn la, benn suñu mbokku mbër la it. Ñu yàgg jàppalante, ñoom combat mu yàgg cee taxaw. Tey lii bu amee nag, comme ni ñuy wax, suñu devoir la, lépp lu ñu jàpp ñu bàyyi ko, ndax suñu nit moo dem, suñu mbokk moo dem. Dañ koy jaare encore rek njabootam yëpp ak waa Grand Médine bu baax a baax. Parce que comme li ñuy wax rek, taxawaay bi rafet na ci ñoom. Te tey moom mën nañ ne fii du cosaanam, waaye taxawal nañ ko, dëjal ko, ñaanal ko. Dañu ñaan Yàlla mu nangu lépp. Xam nga, di wax tamit nit ñi nañ gën a fonk dëkkandoo, parce que dëkkandoo bu rafet moom mooy lépp. Amaana tey am na taxawaay bu nga xam ne bu ko amoon tey du demee nii. Nga xam waa Grand Médine yëpp jàppale nañ ko, dëjal ko, ñaanal ko. Ñaan Yàlla rek, Yàlla encore yërëm ko, xare ko àjjana te jégal ko ay baakaaram yëpp, incha Allah.
Miinante woon ngeen bu baax?
Non, bu baax a baax kay. Combat bi avant moo yàqu nii, defe naa période Covid bi jëkkoon nañ ko jàpp boo préparation bi, ñoo bokkoon nekk di préparé, ñoo bokkoon nekk di préparé ba pare combat bi yàqu. Par la suite nag ci lañ gëj a gisee, waaye nag daal ñu woon umpate lu bari parce que waa Grand Médine rek yëpp ñun ñooy bokk nekk chaque jour ci géej gi. Xam nga, vraiment daal encore di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, incha Allah.
Brise de Mer ban façon nit la woon?
Non, nit ku baax, nit ku dal, ku seddoon nag. Comme ni ma la wax tey, déggoo ko ci ñuy wax lu bon wala di def lu bon. Wax dëgg Yàlla, liggéeyam lamb ji la booloon, bu lamb ji doxul mu dem nekk ci liggéeyam. Ba tax na ci loolu lañ ko xamee. Xam nga, di ñaan rek Yàlla mu yërëm ko daal, xare ko àjjana. Waay, merci.
Ay, dama jékki-jékki rek gis ko ci net bi, ci Badou Mbaye laa ko gisee, ci Badou Mbaye. Mu nekk affaire bu diis trop, mais life nii la, demal maa ngi ñëw la rek quoi. Life moom nii la, nii la, nii la quoi. Di ko ñaanal bu baax, Yàlla yërëm ko te jégal ko, xaare ko aljana.
Lan ngay mën a wax sa nawle mbër yi nga xamante ne des fois yéenay bokk benn tàkkusaan yu ne dina ci xew, mais yu mel ni bu amee dañuy gis ñu ci bare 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 dañuy ñëw teew bokk ak famille bi na matit bi nga xamante ne daal?
Ah, ndax saa yi làmb moom affaire àdduna la rek, mais waaw lii, saa lii ku nekk dina si jaar incha Allah, ndax baxan bu ñoom dund dina ñam dem. Di gën a rappeler mbër yi nee na làmb saa waay, làmb du waaw, làmb du àdduna, làmb affaire caaxaan la rek. Làmb la, benn affaire bu ndaw la ci àdduna. Waaye ñuy bàyyi xel yi, ndax ñun ñëpp ku nekk dina si jaar, ñuy bàyyi xel bu baax. Di ko ñaanal bu baax, Yàlla yërëm ko, xaaree ko aljana. Jaajëf.
Papa, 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 ñu ngi lay jaale li.
Sa frère yaakaar naa ne moo dese bi màggal gi jub si, ngeen bokk làmb ji muy Brise de Mer. Nan nga yëge info bi aussi tamit? Te yaakaar naa ne géejawaay du fii ci mbër yu mag yi aussi tamit, pour l'instant yow lañ fi gisagul.
Waaw, bi ñu ko yégee nouvelle bi naqare woon na wax dëgg Yàlla. Boobu mu ngi ñu fekk Touba. Waaw, dama jékki-jékki rek, xam nga léegi moom lu xew rek umpewul kenn, ndax ay set yeeg xam ak internet bi. Ma toog ba jékki-jékki rek ku ne ma waaye ndax am seen benn mbokk bu kii, ma ne ko kan la, mu ne ma Brise de Mer. Après benn suma benn boy bu nekkoon Grand Yoff mbooloo, ma ne ko ah, man waxi internet yooyu daal moom sa waay mooy loolu. Mu ne ma xaar ma woote foofu, ci la woote, ñu ne ko dëgg la. Mu nekk nouvelle bu naqari wax dëgg Yàlla. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom mi nga xam ne moo am yërmande ak jéggal, Yàlla defal ko yërmande ak jéggal ci barke Seydina Muhammad.
Lan nga ma mën a wax ci moom par rapport ak làmb ji ngeen bokk?
Waaw, li ma mën a wax ci moom dina bëri du bëri, ndax fréquenté wuñu lu bëri. Waaw, dama koy xam comme niñ ko gars yi xamee ci làmb ji. Xam bi ma ko xam nag mooy mu nekk jàmbaar, nekk gor, nekk Baay Faal, nekk bañkat. Loolu laa xam ci moom, te loolu moom ku ne mën na koo seede. Képp kuy dund ci làmb rek mën nga seede ne kii jàmbaar la, kii bañkat la, ndax boo xoolee ci ay combat ni mu déroulé yi nga xam ne kii jàmbaar la, gaynde la, garmi la. Ba tax na xam nga ñu ngi koy ñaanal daal, ñu ngi koy ñaanal suñu borom mi xam ne am na yërmande jéggal, Yàlla yërëm ko, jéggal ko, xaare ko àjjana yi kawe si barke seen.
Ok, li mu wax, yéen bëri ban jàngat ngeen ci def, le fait que bi muy bëree dernier combat mois de mai, dafa ne man pareewu ma, dañ maa forcer pour ma bëre, dama feebar ay mois ngi nii mënuma dox. Combat bi dañ ko njëkk a jàpp, ma dugal médical, ñu jàppaat ko, ma dugalaat médical, ñu refusé ko, ma bëree daanu. Tey ana loolu tamit lan ngeen ci wax, yéen ñi nga xam ne ay lutteur ngeen, pour l'instant yéen a ngi si làmb ji?
Waaw, liñ ci jàngat biñ ci am moom mooy xam nga nit ku nekk yaa xam sa bopp. Moom li taxoon muy dugal médical, c'est parce que mooy li may wax rek, kooku am ab njàmbaar, boo ko xoolee da ngay xam ne kii njàmbaar ak garmi moo ne ci moom.
Mais su demee ba fekk ne dafa bëree ak blessure rek, c'est parce que poussé nañ ko ci loo xamante ni moom xamu ko. Te boo nekkee gaynde wala nga nekk gor, buggoo séq sa morom doomu aadama mu lay yey ci ay kàddu, xëy na looloo tax poussé ko mu bëre. Mais ku xamoon Brise de Mer démb, xam combat bi mujj bi, di nga xam ne kii nii xam nga aptul pour bëre. Mais xëy na loolu la ko Yàlla bëggee, bëri na ko, tàggoo naa promoteur bi fi ne nii ginnaawam, xam nga mooy loolu. Kon xam nga képp koo xam ne daal am na blessure, wax dëgg Yàlla dugal sa médical. Mais comme jamono jii nii moom sa waay la Yàlla xam doy na, ku am blessure daal sa waay na nga dugal médical. Waaw, ba xam lan la waa CNG di wax. Bu fekkee nañ la forcer pour nga bëre, nga bëre pour xam nga seetal sa bopp rek, waaw.
Par rapport ak disponibilité bi, parce que yaakaar naa ne tey bari nañu ko yëgoon ci veille màggal gi, mais gisuñu leen. Am na ñoo xamante bi ni seen yitte moo leen ko mayut, mais am na ñoo xamante ni sax lijjantiwuñu sarax si kañ la. Par rapport ak disponibilité bi ba tax tey nga débarqué ñëw fii.
Waaw, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay gi, loolu dañ ko war di jëmmal. Waruñu koo nekk mu yem ci làmmiñ wala mu nekk ci cetu xew bi. Tey nit ki bu ngeen nekkee di ànd ci muy neex, bu naqaree tamit da ngeen di ànd. Man loolu laa gis, man noonu lay àndee doomu aadama. Waaw, mooy li may wax rek, xam-xam bi sorewul noonu, mais ñoo bokk ak lu làmb. Te di ñuy waxee ak lu làmb chaque jour ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo. Kon saa su ne dafa rafet nit bu nekkee ci bànneex nga ànd ak moom, bu ànd ak nekkee ci naqar nga ànd ak moom. Tey li ko dal nii mënoon na dal keneen ak keneen, mënoon na ma dal. Ndax tey bi ma dalee sama kaw sama waajur bu góor, tey monde làmb yëpp a ñëw. Tey képp ku doon mbër rek, xam nga da nga waroon teew fii. Mais xam nga nit ñi ak seen i yitte ak seen i empêchement, doo xam exact lu leen téye. Mais farata gënul farata. Mais waroon nañoo teew, waroon nañoo teew. Mais nag ku nekk da nga koy jàppee ne xelam tollu rek ak yitte yi jamono ji, ko noonu kese la, waaw.
Ok, ça fait l'occasion, ban message ngay lancé par rapport ak ahlu làmb? Fan yi yàqante gi bëri na, jiiñante bi bëri na, coow li bëri na, mu mel ni làmb ñi ngi bëgg a topp rythme boo xamante bi ni mësuñu koo xam ci làmb, ak par rapport ak coow yi jóg, ban message nga ci lancé en tant que mbër?
Waaw, ñu ne làmb ci coow lay ubbee, ci coow lay tëjee. Waaw, coow ak ay coow, mais làmb ji coow yi ma si dégg nii moom du coow buy defar làmb wala buy tijji làmb wala buy tëj làmb. Ndax xam nga ñun mooy li may wax rek, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo war a sàngante sutura, ñoo war a aarante, ñoo war a jàppalante. Ndax li naan lu kenn mën ñaar ak ko dàq. Mais li ma gis nii, wallahi lazim, daf maa tiitloo, daf maa ragalloo. Ndax bokk ndey gi ñuy wax, bokk ndey bokk baay gi ñuy wax, wallahi lazim du dëgg. Cetu làmmiñ la nekk. Ndax tey jii nii Bakary, maa ngi koy nuyu au passage, amuñu benn kii, maa ngi moom benn problème ak moom. Mais man li ma wóor te wóor mooy ñi ko jox vidéo yi, ñooñu ci ay nitu làmb lañ. Te ñi ngay xamante ni ñooñu ñoo ne ci vidéo yi, ñooñu boo demee séq nañu ñooñu ay teraanga yoo xamante ni bul sax comprendre. Mais tey bu nit a séq yow ay teraanga wala séq yow jàmm, nga ne sa doom ndey wala sa xarit la, tey bu ay amee wala nattu dal ci kawam, waroo ko ko yéene. Mais tey da ngay gis koo xamante ni da ngay gis muy wax sax nga xam ne kii li xew ni da ko yéene ka mu dal, te warul demee noonu. Doomu jullit lépp loo natt, balaa ngay teg nit dara rek war nga ko natt sa bopp ba xam ne ndax tey lii su ma daloon tey di nga bëgg mu demee nii.